Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزال يا مليك بلا إسان بن بيجو.
Ni mu ko waxee rek, dañuy jël kaddu ziyaar lay doon. Soxna Bali Mbàkke, jaar nañu sànq ci Sëriñ Muntaxa, jox ko sunu ziyaar, jaar ci Sëriñ Bass niñ ko daan defee. Tàmm nañu ñëw fii ci yow bu waxtu wi jotee ngir joxe suñu ziyaar ci màggal gu mag gi nu jublu. Loolu nekk na loo xam ni war nañ ko def at bu nekk, moo tax ñu dellu si di ko def. Ah, fekk fi nag ñi ñu ko àndalan, muy suñu wëllëre yi, suñu frères yi, suñu xarit yi, ah, sëñ Muntaxa ak sëñ Abdou Salaam ak Xalil. Loolu dañ koy rafetlu ndax xam nga li tax du bëgguma guddal, ndax seen waajur Sëriñ Fallou Galas fii la daan ànd ak ñun, ñu dox ko, Yàlla def li ko neex, yal na ko Yàlla xare aljana. Ci bëgg fedd li kóllëre moo tax ñu gën a sawar ci ñëw fii ci Touba di def li nga xamante ni ñu ngi koy def saa yu màggal, grand màggal du Touba jube. Donc soxna si, wax dëgg Yàlla, yow du ma sori ci suñu diggante, xam nga ci lu bari. Maa ngi wax sama doom sànq, ma ne ko soxna si ci tabaski de yónnee na ma xaru tabaski. Mu ne ma ne ko waaw waaw, ndax kóllëre gu mu jàpp sama diggante ak moom. Xoolul fonction, xoolul dara, Malick la jàpp, ndax man dama yàgg ñëw ci kër gi, ëpp na 10 ans, ëpp na 15 ans. Booba sëriñ bi doon sax xalif général, jiite ñu fii ay timis yu bëree bëree bëri, te ci moom mi lañ koy jaaree. Donc gàcc ngalaama, ni mu ko waxee sànq, yal na la fi Yàlla bàyyi, bàyyi nu fi ñun ñëpp ak bépp jullit. Li ngeen di namm di ko dox ci kër sëñ Touba, di ko dox ci Sénégal, ñëpp ci teg seen bët, te loolu yal na jëm kanam, ndax lu baax la, te nit kuy def lu baax da nga koy ñaanal mu yàgg fi. Kon yal nañu fi yàgg, yal nañu dal Yàlla defal ñu am màggal yi ci gën a neex, yu gën a rafet, yu gën a jub, yu gën a suñu borom nangu koy màggal gi yal na ci bokk. Bu soobee Yàlla dinañ fi dellusiwaat incha allah bu di jeexee pour ziar comme ni ñu koy defee. Wasalaam, fii laa bëgg a gàttal kàddu gi, merci.
Taala wa barakaatu. Gannaaw ba nu sant Yàlla ci lim nu defal ñëw fekkee ti bis bu toll nii, ci béréb bu toll nii, ci kilifa gu toll nii toog, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk sunu mujj ziyaar. Soxna si, ñu ngi yéegu kàddu yu nuyoo yu tedd yu ndu ëmb orma bu tolloog sa daraja ak li nga xam ne mooy sa cër, di feeñal mbégte lool ci daje bin fi daje, ànd ak Birane Ndour mi nga xam ni wuy juróom a ko sant li mu def. Youssou Ndour, ginnaaw ba mu sosee këru taskatu xabaar gu mag gi gën a rëy ci Sénégal, daf ni lépp lu ma mën a am këri diine yee moo ko gënal, waaye Touba ci raw. Touba ci raw nag daf ko jëfe ci lu ne, en direct bu nekk ci télévision yi, ci télévision Futurs Médias la jëkk.
Mu ñëw fekk la fi ngay ku baax, di ku yiw, ku mën teraanga. Ndekete yooyu li mag ñi doon wax dëgg la. Mag ñi nee nañu na góor sos jàkkate am xam-xam. Bu ñu bëggee taalibe yu toog noonu wut ndey daara ju baax te nango joxe ñam. Looloon dal ci yow. Birane Ndour mii ñëw toog bii mu toog nii mooy mandargaal jur gi nga ko jur te nangu ko. Baayam mënoon la koo dénk mu ñëw mel neneen, waaye nu mel téye nga ko ndax baayam. Waaye moom di ku ko téye téye ku yiw, ku yaru, ku baax, ku mën a joxe cër. Mu ànd nag ak délégation bu mag. Kin ci jiital mooy El Hadj Assane Gueye, directeur RFM. Ma nga ne toog ànd ak équipe bi jóge Ndakaaru di couvrir si màggal gi. Mi ngi ci ànd ak jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk groupe Futurs Médias. Soxna si ñii nag ban tuddee ni dañuy ñëw la ba lanu bàyyiwul kenn sa service ba ñëw. Kaaru 67 places la ñu def ñëw ni ñaara leen tax a jóg. Bu njëkk bi ñëw nemmeeku la, xool sa kanam gu tedd gi, yaakaar ci Yàlla, nangu seen ñaan. Beneen bi ci des muy jéem a mel ni yow ci nit ñi ak ci diine ji. Nit nag bu fekkee dafa baax ci diine ji, baax ci nit ñi, ku ne mën na koo bëgg. Ñuy ay jigéen yu am pas-pas ànd ak moom ci lépp nag. Birane ni bala may dem fenn di siyaar sëriñ bi na jigéen ñi dugg ba pare. Bu ma dee dem sama bàjjen na sëriñ nañ toog. Moom mu jàpp ni kër gi bu fi ñëw du tàggoo, ndax kuy dem si kër bàjjen doo tàggoo, ndax boo ñëwee di nga fi fekk cër, di nga fi fekk teraanga. Ñi ngi ànd ak kii nga xam it présenté nañ ko léegi, muy sëñ Abdourahmane, di ku baax, ku am yéene. Te soxna si ma lay wax ni liggéeyam ci biir groupe Futurs Médias kat du fayu weer, waaye dina jël alam di ci def, di ci indi xala xam-xamam. Cheikh Abdou Ndiaye nga ne la toog, moog Youssou Ndour laataa Birane di ñëw fii la, te ba tey bàyyiwu ko. Lamine Wade la tudd, surtout Ablaye Wade di xaritu Birane bu yàgg a yàgg, di ànd nag ak kenn koo xam ni kenn la ci yow, muy sëñ Jili. Soxna sëñ Jili day liggéey TFM, waaye lépp lu jëm si Touba ci wàllu organisation sëñ Jili bi moo ko def. Birane nee na mi ngi lay gërëm ci teertu bi nga ko teertu, di ko teral ñi nga ko terale, waaye nee na mi ngi lay gërëm ci jëf jooy def ci ñim fi équipe bi fi ñëw, reer, añ, ndekki, ak ñeneen ñoo xam ne sax fii leen dëkk ci yow. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, ak ñi fiy des di def màggal gi, di ànd ak journaliste yi ak ki nga xam mooy représentant fii ci RFM fii ci li nga xam mooy Mbàkke, Pape Balla Gaye. Kon fii laa ñuy yem parce que guddi na soxna si, waaye man daal damay jotal, damay àbb Seydou fasu naa góor yi mu war toggoo kook moom. Sama wuy juru jigéen dafa génn àddina, fekku la fi. Bërki dem ma toog ba ci yàgg ñu woo ma téléphone, ku baax, ku yiw, ku yaru, maam Cheikh woo ma ni ma dama bëgg a ñëw ndax soxna see ma yabal ci yow, ànd ak Seydou mi. Lan ma waxa ma dàqal teraanga ji, ndax sa maam nee na am na lu dàq teraanga. Ma ne ko lu dàq teraanga? Mun ma fa nga nekkul ñu seede la fa ba dee la jox teraanga, dàq teraanga jën lay jox. Jooju nga jëflanteeg man am na fu mu àgg ci man. Yal na Yàlla fay la. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax ci taxawaay bi, yaag sëñ Maamoun. Bari na ku soxla soxna si ñëw ci yéen aajoom faju, bari na ku soxla soxna si gisu leen, gisu ko moom, seen aajo faju. Te sa maam nee na nan ñaanal soxna si Yàlla guddal fanam. Ñun ay xeer lanu, mën na noo samp waaye mën noo jëbu jëf. Moom sàkket la tubaarkàlla, mën la taxaw waaye mën noo jëbu jëf. Nanu jël buumu tedd nga ak gu wér ak lislaam ak cofeel yeewoo ko ak xeer bi ci sàkket wi ndax mu dëgër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kullil janna min daaratil minna ni yaasal minna ataani yal markabu fii daari minnan inda tasin tadduxulani daari minnan. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, noo ngi julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, di sant Serigne Touba Xaadim Rasool, tey ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Naal yi mu naalal lislaam, naalal ko sëriñ bi, mu àggale ko sagoom te nu ànd ko moom 100 atu tàmbali tey. Ginnaaw bi nu ñaanalee soxna Bali, siyaare ko, ñu yëkkati kàddu yu sell yu tedd yu bàyyi ko soxna Bali Muntaxa bintu Serigne Souhaïbou jëm ci ganam ñu tedd ñi nga xam ne ñoom la am. Ni ñu ko waxee léegi rek, Serigne Malick Ndiaye mii nga xam ni directeur mi njëkk a yëkkati kàddu gi, soxna saa ngi koy nuyu te di ko sant di ko gërëm, ndax bi muy ñëw daa ànd ak soxna Bali, bi mu ñëwee dafay fekkaat soxna Bali. Loolu nag li muy firi mooy doomam ju baax ji mu àndal di Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Serigne Modou Bousso Dieng mu sëñ Fallu, nga xam ne bàyyi ma ko tuddee sëñ Muntaxa, jox ko ko mu yar ko, Boobu ba tey mu ne ci loxoy soxna si, jugewu fi benn yoon. Ak sëtam bii di sëñ Abdou Salaam mu sëriñ Galas mu sëriñ Modou Bousso Dieng. Te diggante sëñ Fallu ak soxna Baali lu àddina bépp maase xamoon ko la. Bi mu doonee doomam ba noppi day xaritam te léppam. Kon sëñ Galas ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla yeesal yërmandeem, wanale ko ak maam yu baax yi ak baayam bu baax ba Cheikh Modou Moustapha Mbacké Fallilou. Soxna Baali ngay nuyu bu baax DG, di la sant di la gërëm. Ni nga ko waxee rek dafa doy sëkk. Mooy sa ji ñëw ci kër gi dafa yàgg, muy kóllëre gu yàgg te nga téye ko jàpp ko. Waxtu wi saa bu jotee fu mu la mën a fekk ci àddina, loo jàpp da nga koy bàyyi ñëw siyaar sa waajur wi sëñ Muntaxa, yan doog ko soxna Baali mi ba ngoon. Nit nag lañ koy tee kóllëre da cay bokk. Li nga wax léegi sëñ Galas, nii ngay dikkee ginnaaw bi nu noppee gis sëriñ Galas, amul yoon woo fi dugg max gis la ci kanam sëñ Muntaxa wala nga yenn fii ci soxna Baali te àndoo ak sëñ Abdou Salaam mii. Bu olof ne kóllëre ginnaaw lay féete nag, baat booboo tax. Kon as gor nga, ab jullit nga, te nit ku baax nga. Wàll yi nga xam ne ci nga faree ci liggéey, loo mën a jàppale mbokk taalibe yi def nga ko sa képp lay kàttan. Ba ñoom ñëpp seenu cant ak seenu ngërëm dañuy sukk fii ci soxna si di ko ko wax miraaran. Ndax njabootu boppam gi ñoom ñëpp, ndax ñii moom ku leen def ni soxna Baali xam ko, lu leen waaye defal it ni soxna Baali xam ko, ndax ñoom moom rek la ñu am. Waaye nag ni sa jëw rafet na, ni sa taxawaay rafet na, te lépp da nga koo ëmbee yar, woddee koy teggin, te muy lu ñëpp xam. Moom mii nag day faral di wax ni man soxna Baali Muntaxa xam naa ñëpp, waaye taxul may wax ak ñëpp, ndax ay qualité laay xool ci nit ba mën koo boole sama bopp. Qualité yooyu nag soxna saa ngi seereel ñi ci barab yëpp ni moo nekk ci sëñ Malick Ndiaye mii. Kon daal mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, ndax diggante bi day diggante boo xam dafa yàgg te kóllëre gi doon lu yàgg loolu te dëgër. Kon li nga xam ne mënees na koo wax ba ñëpp dégg ko mooy fii ñu ci mën a yam. La ca des nag yow xam nga, moom xam na, sëñ Muntaxa mi leen bokk yilif xam na. Kon daal mi ngi lay ñaanal say jógee ñëw ak say dem, yàlla lépp doon yiw, nga xam ne xolam sedd na, njaboot gi bég nañ. Nii ko alaaj Seydou waxee léegi nag ci Birane Ndour mi toog, nga xam ni moom ñun mën naa ne fii nu taxaw moom lañ fi taxawal, ndax doom la ci kër gi, di fi taalibe, di fi soppe, di fi lépp. Woy juróom wu góor jël ko ne soxna Baali may naa la ko, fu mu yandu yow la neex, fu mu fanaan yow la neex, nay diisoog yow, nay waxtaan ak yow. Boobaak tey it la ko bàyyam digaloon ci moom def na ci ba def ci lu kawe njortu. Kon moom bu ñëwee ànd ak waa groupe Futurs Médias, te groupe Futurs Médias ku leen xam xam leen ak soxna Baali, ndax ñoom nag nee naa kër ga moom buñ ko doon xaaj Youssou Ndour 25% lay am, waaye 75% yëpp soxna Baale ko moom, ndax ñoom ñëpp ko bëgg, ñoom ñëpp ko sopp, ñoom ñëpp koy bëggee. Ndax soxna Baali àgg na ci émission sport sax ka ko yor buy nuyoo danaan maa ngi nuyu soxna Baali. Waaw, nga xam ni kon mooy wane ni ñoom ñëpp kenn ku ci ne ëmbal nga ko cofeel goo xam ni yàlla rek lañ koy seeral. Kon Sëñ Abdou Aziz, kàddu gi rafet na, macha allah. Yow fii boo fi ñëwee man ngaa waxal groupe Futurs Médias, man ngaa tontu la soxna Baali, ndax wàccuwaay wi ci kër gi da koo mate ci fànn wu ne. Jëlale naa sa Futurs Médias, waaye Serigne Babacar Sy Mansour digganteem ak Cheikh Mamadou Mountakha, ñaari kër yi di benn rek, ndax fii nga toog boo jógee léegi keneen dana fi toog ñu ne diw, ñu ne Alaaji Abdou ko jur, Alaaji Maalik ko jur. Keneen toog fi ñu ne Seydi Jamil ko jur, sëñ Babacar Sy ko jur. Keneen toog ci noonu, keneen toog ci noonu, keneen noonu. Loolu nag mooy wane ni njaboot gi lépp benn la. Wàccuwaay wa nga am foofe mooy bi nga am fii. Kon fii nu taxaw di wax mën nga fee taxaw tontul ko. Kon di kàddu yi rafet na loolu ni wéyjur wi ñoo ngi la koy jaal ni ci turu soxna Baali, di ko ñaanal moom it yàlla yeesal yërmandeem te ni xare ko àjjana. Bi ngeen di ñëw nag ngeen ànd ak doomam ji di Serigne Abdourahmane mu Serigne Koso Assulo mu Serigne Modou Awa Balla moom maam Thierno, di kenn ci directeur, waaye nag di kenn ci biraan mi, waaye kër gii nag mu fiy doom, di fi soppe, di fi xarit, di fi lépp. Kon moom it Mbàkke noo ngi koy nuyu, yëkkati siyaar bi di ko teg ci loxoom mu jëm ci mboolem ñi ngeen àndal ñëpp. Soxna Baali wax ni xolam sedd na ci yéen, ndax ku ne xam na ne at bu jot DG moom dana ñëwal boppam, waaye groupe bi ci boppam danañ jóg chaque année ànd ak Birane ñëw def une forte délégation ànd ak ñoom ci bis bi, wane seen cofeel, wane seenu mbég. Loolu da ngeen xam ne nag yëg na ko te it àgg na ci xolam bu baax. Serigne Djili Niang mii it mention spéciale, ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm, ndax démb ci guddi ay 1 heure du matin la woote xamal ñu ni yéen a ngi ci yoon wi di ñëw. Soxna si ne kon nag Lu ngeen doon def benn na ngeen ko yokkaat, ndax ñii ñëw sama njabootu bopp lan. Maa ngi dégg sax am ku naan teranga yi bari na, neex na, waaye buñ ko gënoon teel a yëg teranga yi dana gën a yaatu, ndax cofeel goo xam ne soxna si am na ko ci yéen ak jàpp gum leen jàpp. Kon mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Njaboot gi fi teew yépp nag, góor ñi buñ ci tuddee Jibi Coy, tudd nañ mboolem góor ñi, ndax moom it màggal gi fii la koy defee ba màggal gi jeex. Jigéen ñi xëy na awa sax moom am nañu ko mag, waaye gannaaw moo ci bàyyi koo Gàmbi di ab étranger, nañ yëkkati nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu nuyul la bàjjanam jigéen ñëpp. Waaw, Serigne Assane ne jërëjëf, yow it ñoo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, noo ngi lay ñaanal ci turu Soxna Baali Muntaxa. Ñu xam ni daal groupe Futurs Médias moom buñ ci soxna si waxloo sax duñu xam lu ñuy wax, ndax yéen yéenay kër gi, kër gi mooy yéen. Kon nag Birane, jërëjëf ci yar gi, ci sa discipline, ci sa dignité, ci sa personnalité. Kenn déggu la ci dara. Yaa ngi liggéey, am jom, yam fi nga war a yam, taxaw fi nga war a taxaw. Loolu nag ku koy def référence nga ci ab réew. Yoo kon dañuy attirer attention jeunes yi nga xam ni am nañ ambition ngir jéem dara, ngir bañ ne rek xale laa, warumaa yóotu lii, warumaa def lii. Ku dund ba am 20 at te amoo jom, li fekk ngay faat des sa dund dootoo ko am. Li phrase li benn proverbe wax ni: assurément être donc véridique, c'est tout d'abord être exempt de vice. Grâce aux novices par le meilleur service ainsi qu'un amour pur et véridique. Waaw, daan ne nag j'interpelle des intellectuels qui savent faire des analyses conjoncturelles. Réew mi lu mel noonu la soxla. Kon nag yow fii nga taxaw ak nii nga doxee rafet na. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, ne wasalaamaaleykum.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.